Ci kër sëñ Xalit moom maam Thierno Ibrahima Faty Mbacke Ndaamal Daaru, ci bis bi nga xam ne nii bisu waajuram la. Waajuram maam Thierno moom la Sëriñ Touba Cheikhul Khadim woolu woon ci Ndar ci 15 ci weeru baraxlu ci 1902, ngir waxoon ko ne ñu dajee fa. Bis boobee ñu dajee nag, moom la Cheikh Mamadou Fadal waxoon njaboot gi ne nañ ko jël di ko fàttaliku dajeeb maam Thierno ak Cheikhul Khadim. 1902 ba nëgëni nag ñu ngi koy fàttaliku. Tey jii nag di 2022, ñu ñëwaat nag di fàttalikuwaat bis boobu. Ñu ñëw nag ci kër sëñ Xalid moom maam Thierno, ñu jàkkaarloog moom, mu jël doomam sëriñ Abdul Khoudous Mbacke ngir mu wax ci turu njaboot gi. Sëriñ Abdul Khoudous, ginnaaw buñ la ziyaaree ba pare, sëriñ bi yow la jox kàddu gi ngir nga yëkkati ay kàddu ci turu njaboot gi. Ñu bëggoon rek nga barkeelu wala sëriñ bi yëkkati ay kàddu pare nga doog a wax.
Ñi seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar ci bis bu tedd bi di bisu Cheikh Ibrahim. Comme ni mu ko waxee léegi rek, noonu la amee. Bis bi bisu yoonu murid yëpp la, bisu mbég la boo xam ne it ñëpp mën nañu cee jariñu, ndax Serigne Touba Xaadimu Rasuul dafa doy la woon sunu wayjur ba ca Mbàkke Baari ci 10 fan ci mois de août bi nga xam ne mi ngi dajeeg tubaab yi ci 1895, mu bàyyee sunu wayjur, maanaam njaboot gi ak yoon wi yëpp. Ba bii nga xam ne dellusiwaat na ci 1902, yónni sëñ Issa Diène mu ñëw woo ci borom Daaru Muti, Daaru Marnaan gi ci Touba, ngir mu dem fekk ko Ndar, muy seen gise bu njëkk sayir. Loolu it màggal gi mi ngi tàmbalee ci borom Daaru, moom mi ngi wàccoon liggéey ci weer wii 24. Nu doon ko màggal ci ndigal sëñ Modou Moustapha 1944. Bi Yàlla dogalee 45 sëñ Modou Moustapha wàcc liggéey, nu jàll di ko liggéey, di ko màggal ci ndigalul Cheikh Mamadou Fadel mi sëñ Touba. Ba 1955 nag sëñ Fallou door noo jox ndigal nag ne bisub naqar du bisub bànneex, na ngeen ko indi ci bis bi mu gisantoon sëñ Touba. Kon bis bi mu gisantoon sëñ Touba noo ngi ko ci màggal ci ndigalul sëñ Fallou. Ndigal loolee nu koy màggal, sëñ Abdou Khoudoss bi nga xamee ne moo nekk xalifa muy jamono sëñ Abdou Lahad dafa wax ne nun ci ndigal la ñuy tënku. Sëñ Abdou Lahad mi sëñ Touba bu ko toxaloon nu toxal ko. Kon ci loolu rek la ñuy wéy. Kon nag ngeen xam ne bisub tawfeex la, bisub xéewal la, bisub njabootu borom daaru, waaye bisub yoonu murid wépp. Kon dañuy bàyyi kàddu gi ak suñu doom Cheikh Abdou Khoudoss Ilimaan mu àggale kàddu yi, dañ ci yoon barkeelu ngeen baal tax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Khalid ibnu Cheikh Ibrahim, nga xam ne mooy caatu borom Daarul Muxti. Ñu wax ne moom la borom Daaru Muxti mujjee dalal alquran gannaaw ba mu jàngalee borom daaru, moom borom Daaru Muxti Cheikh Mouhamadul Moustapha ak magi murid yi jiitu woon. Moom mii ak sëriñ Subayru ñoom la mujjee dalal alquran. Kon loolu ab jagle la. At bii ngeen nekk nag atub diine la, atub xam-xam la, atub jaamu Yàlla la. Sëriñ bi itam ni muy dundalee bis bi mooy ni ko ay magam daan dundalee rek, ni ko ay magam di dundalee ba tey, mooy jàng alquran, jàng xasida, tudd Yàlla, berndeel. Ca loolu lépp itam lislaam moo ko saxal. Kon daal liñ ci mën a wax mooy borom Daaru Muxti la taxoon sëriñ bi wóolu ko ba dénk ko njaboot gi, loola itam la ak njabootam nekkee rek di dundee loola. Ndax ku ne xam na ni borom Daaru Muxti bépp barab boo xam ne Sëriñ Tuubaa mas na faa dëkkee, moom borom Daaru Muxti moo ko sancal. Xam ngeen ne Mbàkke Kajoor, sëñ Moussa moo wax ne Mbàkke Kajoor la njëkk a laa aw sàkket di sàkketal Cheikh Bamba bu leen ko enquête. Te boobu borom Daaru Muxti 15 at la am. Bi sëriñ bi ñëwee Mbàkke Bawal itam borom Daaru Muxti moo ko sancal. Sëriñ bi itam bi mu ñëwee Daaru Salaam, sëñ Moussa daa wax ni Daaru Salaam Cerno ko sancal Bamba ca desasin ba wayu àgg. Kon ba mu ñëwee Touba itam borom Daaru moo ko sancal. Yemut ci sanc gi, waaye daa yoroon saayiru sëriñ bi, ndax sëriñ bi bi mu nekkee Touba xam ngeen ni lam doon def mooy dugg xalwa ak jaamu Yàlla, waaye borom Daaru Muxti moo yoroon daara ja, taxu teewul nag ñu séddale ko, mu yor al xam-xam bi, ñu yor alxuraan ji, ñee yor tarbiya bi. Mbàkke Baari itam noonu, Ceyeen Jolof itam noonu. Kon wóolu gi ko sëriñ bi wóolu woon ba fépp fu sëriñ bi mës a dëkke borom Daaru moo ko sanc. Wax nañ ni li sëriñ bi daan dunde itam borom Daaru Muxti moo ko daan bay, ndax fii gëléem yi fi daan sëf di yóbbu, bu ñuy dëpp dañuy tase, yey dem ak yi dëpp dañuy tase. Kon lu mu mas a liggéey moom borom Daaru Muxti sëriñ bi la ko jox, ak njaboote itam lépp sëriñ bi la ko jox. Njaboot gu masaana feeñ Du joxe aw tur, waaye day yónnee ci sëriñ bi laaj ko aw tur. La sëriñ bi joxe itam loolu lay doon. Kon kërug taalibe ngeen ñëw, nga xam ne kon lépp loo xam ne ñi ngi koy dund ci taalibe, ci jëfe ndigal, ni ko sëriñ bi waxee, nga xam ne bis bi Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ci joxewoon ndigal, sëriñ Fallou yeesalaat ko indi ko ci bis bi, ci bis bi tey. Loola rek mooy wéy. Ki fi nekkal sëriñ Touba bu ni woon déet itam déet lay doon. Kon fii ngeen ñëw daal, atub diine ngeen ñëw, atub lislaam. Te ni ngeen ko gisee, mboolem ñoo xam ne ñi ngi ci xeer bu ne ci réew mi, mën ngaa wax ni tey daje nañ fi. Waaye boo xooloon doo xàmmee kan mooy kan. Liñ bëgg wax mooy borom Daaru Muxti daanaan wax ni ñaari doom laa, mooy doomi xol ak doomi deret. Loolu la itam la njaboot gi dund, mooy fii ñi fi nekk ñëpp doomi xol yee fi ne ak doomi deret yi. Kenn xàmmewu fi kenn. Donga yi ne ci kër gi, ci daara ji, sëriñ bi xàmmewu leen ak njabootuk boppam. Ñëpp la yam, fañ leen teg fa lañ teg njaboot gi. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Ca itam kenn benn donga wala ku fi jóge di yalwaan mustaam ci daaraam. Ñi fi nekk ñëpp nañuy jànge fépp la ñuy jànge alxuraan, nañ li yaree ñëpp la ñuy tarbiya ka yar, waaye kenn du ci génn yalwaan, ñëpp moo leen di taxawul boppam. Atta seeni tëdd ak lépp moom moo koy taxawu. Kon loolu misaal la boo xam ne àdduna bépp war nañ koo jàng, xam ko ci doomi borom Daaru Muxti, ni fa borom daaru tegoon tànkam rek fa lañ teg. Mooy lu waay mën a yittewoo, loo koo mën a doon, sa yitte du la ko xeebal. Kon nag loolu mat naa bàyyi xel, ñëpp la yamale, xeebalut kenn ay yitteem. Kon daal lii mënees na koo jukki wax ko, xëy na dana jafe, waaye daal sëriñ baa ngi leen di sant yéen bu baax a baax, di sant mboolem ko fi teew. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.